Yonent bi politique na, Yuusufa politique na, keneen ku dul yonent bi politique na, keneen ku dul Yuusufa ci anbiya yi politique na. Waaye nag foog nga rafetal ko. Da ngay dégg ñu ne eggut yawmal qiyaam, fii la yegg, fii la yem. Waaye fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Képp ku jëf lu bon lu mel ni toll ni pépp atom, Yàlla dana ko réglé. Ku jëf lu baax lu toll ni pépp atom, Yàlla dana ko réglé. Hadis bi nag dafa wax ne laa taxaasadu, bu leen añaanante. Ñooy seet ndax mi ngi ci politique wala nekku ci. Kon añaanante bi ci politique dem na ba ci nit di romb nit du ko nuyu, di dem ba di ci nit di gaaral nit yow da ngeen ko. Wala tanaajashu, bu leen gëstuwante. Gëstuwante mooy li ñuy wax isaara, li nga xamante ne nit dafay dem ci àll di rëbb, damm picc, damm bant, picc mi naaw mu fetal ko. Loolu moo xew ci suñu jamono. Tey fiñ toll, portable yi ngay gis, bari na ku toog ak kilifa diine wala ku mën di doon, ma ngi koy enregistré. Ëllëg rek mu mën a am ci moom li ñuy wax baax. Amul solo. Audio fuité yi ngeen di dégg yépp loolu la. Kon li am ci langue politique bi mooy hadis bi. Mu ne wala tabaaxadu, bu leen bañante. Bañante am na ci langue politique bi. Wala tadaabaru, bu leen joxante ginnaaw. Kon am na ci langue politique bi. Ci ngay gis koo xamante ne danaan bu ma dee du ñëw sama dëkk. Dara ka ca kaw di président de la République ak chef d'opposition, dama ne jaruñu ko, ndax yaa ngi fii di souffrir, ñoom ña nga ca kaw. Te ëllëg bu ñuy ànd, da ngay dégg ci rajo bi rek ñu ne ànd. Te li ma jaaxal mooy ñii nekk ci kër sëriñ si ak ñi nekk, da ngay gis koo xamante ne day rocc ko ànd ak coalition ñëw xas ay nit, wax ci ñoom ni mu yoree baaxut, nangam ak nangam, ëllëg mu ànd ak moom, te buy ànd ak moom doo ko yëg. Kon nañu muus. Nit ki day muus te muusal lam yor, maanaam muusal njabootam. Ba tax na kon bu ñu foyee suñ diine, bu ñu foyee suñu mbokk, bokk gi ci diine ji. Yàlla nee na bokk na ci li muy laaj yawmal qiyaam ak mbokk. Kon am na solo trop ñu bàyyi xel suñu digganteeg suñu politicien yi. Mu ne jullit, wala yabiu baadukum ala bayi baad. Jaay ci kaw njaayam nit, nit waxaale nga rocci ko dem tegal ko mu jay ko, amul solo. Wa kunu ibadallahi ixwaana. Mu ne nañ nekk ay mbokk. Al muslim axul muslim, jullit jullit ay mbokk. Mu ne jullit boobu du tooñ jullit, du ko gàccaal, du ko xeer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi waxee loolu ba pare, dafa joxañ ci dënnam ne képp kuy woote taqwa di ko wax des na, dal ne attaqwa haahuna, fii la ragal Yàlla di nekk ci dënn bi, wax ko ñetti yoon. Mu ne kon bi hasabi imri'in mina sharr an yaxqira axaahu muslim. Doy na lu bon ci nit moo xeeb mbokkum jullitam. Te xeebaate bi kat mi ngi jóge ci yabaate rek. Yabaate bi mi ngi jóge ci bañante. Bañante bi li ci ëpp mi ngi jóge ci politique. Mu ne kon nit koo xamante ne bii dafa rey nit ci provocation, reyu ko ci jàkkaarloog moom, ci raylu ko, wala génn mu dee, génne ko mu dee ci lu dul sagoom. Yonent bi ne na jullit bu nekk xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Deretam araam na ci jullit ak mbokkum jullitam, deretam araam na ci moom, alalam araam na ci moom, deram araam na ci moom. Mu mel ne ba tey ci Sénégal bari na yu fi siiw, muy li ñuy wax liwaat, mooy borom ñaari tur yi. Te itam lim boo defoon investigation, li nga xamante ne bii jaxasoo na ci réew mi, tasaaroo na ci réew mi tamit yéem. Mu ne kon képp koo xamante ne bii waxuñu wax ko, waxuñu def ko, waaye képp ku leen di layal, Yàlla dana la boole ñoom. Mu Ne kon na ci ñëpp wax, ndax kenn ku nekk ci sababu bàkkaar la Yàlla di alage. Fa sabba alayhim rabbuka sawta adab. Ñi jiitu woon dañoo bewoon mooy Yàlla, Yàlla sotti ci ñoom xeetu. Bi ci topp mooy ña ñuy wax franc-maçonnerie. Xaalis tax na ñu bari uti leen. Am na ñoo xam ne dañoo jotut ci ñoom parce que ñoom kilifa yi lañ jot, waaye buñ jotut ci ñoom ñu dem. Bi ci topp nag mooy saagante bi. Waaw, kilifa bu nekk nit ñi yéemuñu ko saaga ngir ci réseaux sociaux. Lu ne la ñuy wax, te itam saytaane ci nekk. Boo demee bay romb rek naa déglu kii, te boo ko dégloo may nga ko xaalis, déglu nga lu bon, doo ca am lu baax. Dañu ko moytu, bu leen kenn déglu lu bon, noppi nañ, parce que loolu point yooyu dañ leen koy marqué. Bi ci topp mooy alxiyaana, wor bi ci réew mi, wor bi ci réew mi. Alquran wax ne wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Pexe mu bon ci borom rek lay tàbbi. Bi ci topp mooy alhijra xayra shar'iyya, al muxamara, dox di tukki ci lu dul yoon. Tukki ci lu dul yoon moo di nit ki nga xamante ne dafa bëgg a dem bitim réew, uti fa am koom ngir jox ko waa kër. Gis nañ ne kon dee gi moo gën a jege egg. Xale yi ñu moytu loolu la ci kilifa yi wax. Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu Yàlla akbar, aji màgg la, walhamdu cant lillahi ñeel na Yàlla, kasiran lu bari, wa subhanallahi sell ñeel na borom asamaa, bukratan suba, wa asilan ak ci ngoon. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa ñi gëm te wóolu, i'lamu an xam leen ne annal udhiyata, naka tabaski, sunnatun waajibatun, sunna si war la, alal mustatii, ci ki ko attan. Wa yujzi'u fiha da'nu, xar la ñu njëkk a taamu moo cay doy. Boo ko amul nga almaas bëy, boo ko amul baqara nag, boo ko amul nga am giléem. Mu ne yooyu nag wa yuttaqaa fiha al uyub, bépp ayib boo xam ne xar mi am na ko, wala bëy bi am na ko, wala nag bi am na ko, wala giléem bi, dañ ko ci teet, ndax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Yàlla dafa teey, dafa sell, lu sell rek lay mu ngi digal itam ne wal yali rajulu zabha udhiyati ba zabhil imam. Nit ku nekk moo war a rendil boppam xaram bu dee góor, gannaaw bu imaam rendee ko. Wax nañ ne ku rendi avant imaam amuloo tabaski, te loolu baax na ci. Mu ne ñi amul imaam nañ roy imaam yi leen gën a jege. Te itam bis yi ñuy rendee, bis bu njëkk bi la ba 1 heure, deuxième jour bi ba 1 heure, troisième jour bi ba 1 heure, boo ko amul wàcc. Mu ne ba tey wala yubaaw min al udhiyati shay'un, la jildun wala xayru. Duñ jaay ci tabaski dara, du yàpp wa, du der ba, du dara luñ ci war a jaay. Mu ne kon am na hadis bu wax ne ku jaay sa deru tabaski amoo tabaski. Mu ne itam ki lay feesal doo ko ci fay, wutal xaalis nga fay ko. Mu ne kon Yàlla dañoo teg lii ngir ñu góorgóorlu ci suñu bopp, ngir mu góorgóorlu xam ne moom rek moo ñu bind, ni ñu sanc xar yi la sanc ñun moom Yàlla. Lan yanaala llaaha luhuumuha wala dimaa'uha. Mu ne walakin yanaaluhu taqwa. Deret ji du jot Yàlla, yàpp wi du jot Yàlla, waaye ragal Yàlla gi. Képp koo xamante ne am nga ko, man ko, danga koo war a def doonte lekkoo. Moo tax kiy wax ne bu ñii tabaskee mu wàññi leen ci mu wàcc ci ña ca des, kooku dafa juum. Li kulli jawaadin kabwa. Naaru góor wu nekk dana am bés mu am fakastal. Mu ne kon nañ ko def te Yàlla tax. Buñ ci concurrence, la tanaafus wala tafaaxur wala taxaaqub.
Puukare itam buñ ci itam xeebante. Liñ ci war a gën a yar moo di am na mag ñoo xamante ne dañuy reetaatante ci si. Am na dëkk yoo xamante ne xale mag mu am tabaski mu awul yoon wala mu nga xamante ne dafa tuuti, sañu ko dugal këram lu muy timis jot na. Ñun nag dañ cee yee xale yi, dañ cee yar xale yi. Mu mel ne kon lii moo doonoon xutba bi. Ñooy baalu àq ñëpp, di leen jottali kàddu xalifa bi, Cheikh Ahmed Tidiane. Daanaka.